الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu ooyee parents d'élèves yi, ñu góor ñi ñu jigéen ñi, wan leen ni leen niñ assisté woon seen doom yi ci suba, seen doom yi moom ko ñoom ñoo war a assisté fi mu nekk nii, ndax lii ñoom ñoo ko moom, ndax boroom xam-xam bu mag lañ oo mu fas yéene xel li nga xam ne moom la gën a segg ci xelam. Kooku daanaka ëpp naa ñàkk a teewee te waxtaan su la commencement bi rawee daanaka fekkee too ci dara. Kon ñu ngi ñaan nu mu gën a gaawee ngeen génn si ko. Ki nga xam ni moom mooy def waxtaan wi, yaakaar naa ni di ko jéem a présenté réeral ko la, ndax arab daf ni tawdixul waadixi ishkaal, fekk lu leer naññ nga naan ñaa ngi ko jéem a leeral, yaa ngi jaaxal borom xel yi. Yaakaar naa ko suñ toogee naan Makhtar Kébé fii la aw wala nii la mel, dama ne doy na ku ñëw ci conférence bi ñëwaat fi déglu ko dégluwaat ko. Soo déglu ku la naan nii la mel, mi ngi lay tooñ. Soo ubbee say bët di seetaan télévision di déglu débat yi nga xam ne moo aju ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu politique, yaakaar naa ne soo ubbiti ko waatee ñëw fi ñu naan la Matar Kébé nii la mel, yaa ngi tooñ doomu aadama yi. Moo tax duma guddal nekk fi naan moom mooy kii wala mooy kële, ndax soxla wu ko. Liñ soxla rek ci nu mu gën a gaawee mooy lan lay waxtaan ak ñun tey. Li muy waxtaan ak ñun tey mooy al masuliyati fil islam, responsabilité dans l'islam. Responsabilité nag yaakaar naa thème la boo xam ne suñ nee moom la ñuy waxtaane, kenn ku nekk am na charge yu ñëw déglu ko, ndax responsabilité yi fi nekk manqué na ci wàllu éducation bi, manqué na ci wàllu administration bi, manqué na ci wàllu social bi, manqué na ci wàllu économie bi, manqué na. Kon su fekkee tànn nañ borom xam-xam bu mel ni Maxtaar ni ko kaay waxtaan nañu ci wàllu lan moo tegu ci loosu nit ñi nga xam ni moom lañ war a remplir, yaakaar naa su fekkee loolu mooy thème bi, kenn ku nekk war naa doo déglu si ko. Kon du ma guddal di jël temps, duñ def kon lu dul di ko wax ni ko ahlan wa sahlan wa marhaban, soyez le bienvenu, di ko wax ni ko tante baa ngoog, sa tante la, min na la, xam na la, dëkkandoo yaa ngoog, say dëkkandoo lañ, maanaam nopp yaa ngoog. Incha Allah fas yéene taataan lépp loo xam ni yaa ngi koy wax. Ñuy ñaan su paree kenn ku nekk nga xam ne am na ci loo xam ne domaine am la, mu war ko cee wax, ubbi nañ ko bunt bi. Su fekkee am na ci loo xam ne lu mu jaaxle la, mu laaj ko. Kon sëñ Maxtaar, incha Allah il est
إن الحمد لله نحمده أن هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا طيبا مباركا فيه، ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن نزوات الشيطان، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ربنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Gannaaw bon sant Yàlla, julli ci Yonent bi, noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di kontaan ci dajewaat ci barab bi, di ci sant Yàlla bu baax moom mi ñu defalaat tawfiq, ndax yàgg nañu ko tàmbali te bu jotee ñu tal ko fekke ko. Loolu rek jar na sant Yàlla, ndax du dara lu ko defal.
Lu tax mu defal ñu xéewal lu fekke ko, tal ko, man ko def, mu dugal ci tawféexam. Di ndokkeel sunu mbokk mi Saybatul Hamd mi nga xam ni ci yitteem la Yàlla jaare mbir mi bee ñu fiy daje, muy jotaayu xam-xam ak jotaayu fedd li kóllëre ak jotaayu nemmali konte. Waxoon naa ko fii, li mu man ñu ko man ci suñu génération bariwul, mais moom Yàlla defal na ko tawféex, mu am pas-pas ci mbir moo xam ne nii mu baax la waaye yombul, mu téye ko téyewin woo xam ni ku dogu rek moo ko mën a téye noonu, ba Yàlla defal ko ci tawféex bi mu ko ci defal, defal ko ci jàppale gi nga xam ne moom la ko ci defal. Waxoon naa ko fi ay at, nee naa kóllëre rek moo tax mu may jox may waxtaan waxtaan wi, mais ci li ko wër, ci ay rakkam, ci doomam, ci ay xaritam yeneen yi, bari na ñoo xam ne ñii mën nañ def waxtaan wi, mais comme que moom nitu wëllële la te tàmbali naa ko ak moom, même bu ma amee ngànt sax waxtaan wi suma tura ciy ne. Donc loolu kóllëre googu aussi maa ngi koy feddali. Moo tax lu ma téye woon bu jotee ma bàyyi ko. Maa ngi bàyyi gan ñi fële ci résidence Mamoun, ñu nekkoon ci benn colloque boo xam ne nii ci question Palestine lañu koy def, jullit yi ci sous-région bi yëpp daje fa ak suñu mbokku arab yi. Mais ma ne leen man am naa rendez-vous boo xam ne bi bu jotee xanaa mën na biti réew, mais bu ma fekkee ci réew mi lu mu mën a ne dinaa ko bàyyi dem defi ko. Di nuyu suñu kilifa, suñu mag docteur Gaye mi nga xam ne aussi kóllëreem ak sëñ Saybatu kóllëre bu yaatu la, mu di ko taxawee at yu bari ñu fiy taseeg moom, mu ñuy yokk xel, di ñu yokk xalaat, di ñu yokk xam-xam. Yal na ko Yàlla gën dooleel, bàyyi ko fii lu yàgg-yàgg. Mu ngi fekkoog suñu mbokk imam Moustapha Diouf di kóllëre, di koo xam ne ki ku ñu xam ne aussi ñoo ngi koy nuyu. Suñu mbokku jàngalekat yi nga xam ne ñoom lañ fi teseel te ñuy ñëw di taaral barab bi, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex ba ñu wax fi loo xam ni dana am njariñ. Suñu xarit, suñu mbokk di oustaz imam Alxasan Seck moo ngi fi, moom itam di ku ñu ràññee ci xam-xam ak xel mu rafet ak digaaleem ak oustaz Saybatu. Ñoo ngi koy kontaan ci dajeek moom ci barab bi. Di wax ne rek li ñu bëgg a waxtaane daanaka moo di nit, mooy lu ñu tuddee al masuliya, responsabilité. Boo ko dindee ci nit rek, mook ñi ci des ñooyem. Li warale nit ak ñi ci des bari na, mais li ci gën a rëy ci li ko warale ak leneen li borom bi bind mooy notion wu responsabilité. Responsabilité boo koy seet mooy mukallaf bi nga xam ne borom bi bind na ko, def ci moom xel, def ci moom man-man, togg ko jëf joo xam ni juumu déterminé la. Kooku bépp mbir boo xam ni moo ngi koy taxawe wala mu di ko bañ a taxawe, te mbir moomu dogalam yegg ci, man-manam yegg ci, sañ-sañam yegg ci, mbir moomu mbir la munu koy raaj di ko régler ak moom.
Ma ca gën a rëy ak ma ca gën a néew, amul benn mbir boo xam ne bii dana ko gaar te mu nekk ci espace yi nga xam ne am na ci sañ-sañ, am na ci man-man, lu mooy mbir moomu mu kàllaf bi nga xam ne ànd na xelam, moom boppam, am liberté. Alors lu mooy mbir moomu dinañ ko laaj bis lan la ci taxawe woon, nan la ko defe woon, bu ko deful lu tax mu bàyyi ko, bu ko defee aussi ndax matale na ko wala matalewu ko. Loolu moom lañu tudd notion responsabilité, mooy am na koy rendre compte. Bien sûr am na compte yoo xam ne yi fii la ci àdduna bi parce que société bi nga koy rendre, mais am na loo xam ne lii sa digganteeg sa boroom la ëllëg yowmal qiyaama. Donc jullit bi amul benn jëf bu muy jëf wala benn wax bu muy wax wala benn melokaan bu mu mel, lu mooy dinañu ko laaj lii lu tax. Loolu mooy notion responsabilité. Société yi aussi li leen différencier ak yeneen société yi bokk na ci jikku responsabilité, notion wu responsabilité, nan lañu ko yare seen nit ñi ba mu nekk comportement ci ñoom. Liy andi yokkute gu gaaw gu matale bokk na ci yëg-yëg bi nit ki di yëg lan mooy sas wi nekk ci boppam, mu xam ko, man ci yëngatu. Crise yi gën a rëy ci suñu société yi tey bokk na ci crise responsabilité ci niveau yëpp. Responsabilité ci kilifteef gi, ci yëg lan mooy li ko war, responsabilité ci ñu ñu yilif, ci xam lan mooy seen àq, lan mooy seen yelleef, lan lañu war a laaj. Maa ngi jóge ci benn dëkk boo xam ni toog nañu 10 fan amuñu ndox, 10 fan, mais mu mel ni dara xewul, kenn ku ne yaa ngi doxi sa soxla. Loolu ci réew mu normal nga xam ne nit ñi xam nañu sañ-sañ yi ñan ñoo ko, responsabilité yi fan la nekk, loolu mënu fa am. Xel xalaatul lu mel noonu xew ci réewu tugal yi mukk, mënul nekk. Bu fa amoon 2 heures de temps, kenn ku ne di nga xam li la war, nga taxawee li la war, bu ko defee loolu jeex. Partout ci su loolu mënoon naa ko jël ci secteur, jël ko ci secteur, jël ko ci secteur. Dinaa joxe benn exemple boo xam ne bi bu ñuy teg suñu loxo la ñun ñëpp. Ñetti examen yi nga xam ne yu am importance la ci réew mi, muy concours général, muy baccalauréat, ci 2 at yi weesu, tàng boo xam ne bii ñu ngi koy def, waxuma ndax dëgg la wala déet, ñu ne mbir mi dañu ko dafa am, dafa feeñ jëkk ñu def ko, c'est-à-dire am na épreuve bu feeñ jëkk ñu def ko. Amul kenn kuy exiger ñu wax ñu mbir mi nu mu demee dëgg-dëgg. Benn waay rek mooy génn fële, moo xam ministre la, moo xam directeur kii la, wax na non, affaire bi ni la demee, ni la demee, ñu ne lépp tàbbi na géej mu jeex. Te xam nañu ñi ko yore ñan la, c'est-à-dire benn cercle bu ndaw Boo xam ne bii responsabilité ñu war ko def te du génn ci ñoom la ne cercle bu ndaw boo xam ne bii xam nañu leen, identifier leen. Mais lépp day taw bi géej bu subaa, bu ginnaaw subaa, même cercle bi ñooy ñëwaat. Donc li ma bëgg, li ma intéressé foofu mooy ñàkk yëg bi ñu ñàkk yëg suñu responsabilité sociale fan la toll, suñu responsabilité en tant que citoyen, suñu responsabilité en tant que koo xam ne ki dafa bokk ci société. Loolu boo ko andi woon nag ci diine ji mu gën a yaatu, boo ko andi woon ci diine ji mu gën a yaatu, mu gën a garaaw. Mooy secteur boo xam ne bii amul responsabilité, dafa mel ni kenn yorew secteur yenn yi sax am na ci loxo yu mu ne, mais secteur diine moom benn affaire la ndànda foy foy bu ñu ubbi boo xam ne bii ku ne mun na ci def lu la neex, ku ne mun na fi wax lu la neex, te kenn du xam kookuy wax ku koy téye wala kookuy wax ku koy jubbanti. 2 at yi li ñu wax ci l'islam bi ci réew mi musuñ ko wax ci benn réew ci àdduna. Léeg-léeg ñu wax loo xam ne lii ab yahud musu ko wax, ab nasaraan musu ko wax. Alors nit ñi xaaxataay rek, reetaan, lépp tàbbi géej. Waa loolu société bu dem ba toll fa, te borom bi ci notion responsabilité daf ci wax wax joo xam ne ni mu ko waxee sax dafa grave. Fa wa rabbika la nasalannahum ajmaina amma kaanu yaamaluun. Xoolal xoolal alxuraan ni mu waxee ci responsabilité. Borom bi dafa géñ, maa ngi géñ ci suma màggaay ak ni ma nekk kilifa ñépp, andi laam bi nga xam ne day appuyer li muy wax, andiwaat ajmaina bi nga xam ne daf koy appuyer, dafa géñ, andi ay jumtuwaay yu muy dëgërale waxam, du benn du ñaar. Mu ne lan la danaa leen laaj ñu jox ma ay compte ci lépp loo xam ne lii ñoo ngi koy doon jëfe fii ñoom ci mboole seen. Bu fekkoon ne def na dama leen laaj, dama leen di laaj sax sénégalais yi dëgër fit naan diw ak diw bokkuñ ci, mais borom bi tëj bunt boobu ne ñoom ñëpp amul kenn ku ci génne, ñoom ñëpp mboole seen. Lan laa leen di laaj? Mu ne lépp loo xam ne lii taxawee nañ ko fi, dinaa leen laaj ndax lii yoon la wala du yoon. Notion responsabilité foofu la nekk ci l'islam, mooy mu kallaf bu ne amul acte boo fiy def, amul jëf joo fiy def, amul loo fekke lu mooy borom bi dana la laaj loolu sa taxawaay lan la ci. Donc jullit bi yowmal qiyaamati borom bi feddaliwaat loolu. Relation bi dox suñu digganteeg bés penc mooy relation bi ñuy xoolee responsabilité yi. Moo tax gis nga bu nit ñi demee bu bëgg foog ne affaire bi jeex na, lan leen borom bi di wax? Waqifuhum innahum mas'uluuna. Nit ñi jarul ñuy sorxo sorxo, kenn ku ne bëgg rëcc, dem jotagul, dem jotagul. Nanu andi dossier yi benn par benn, bu ko defee kenn ku ne ma laaj la li nga doon def, ma réglé ko ak yow. Donc responsabilité bi ci l'islam mooy mu kallaf mi nga xam ne mi ànd na xelam, am capacité ngir agir, ngir mën a def, amul dara lu ko bundu xotaan, am na capacité mën a def. Kooku lépp loo xam ne lii nekk na ci espace am, borom bi dana ko régler digganteem ak moom. Mu di ay niveau. Niveau bi ñuy jëkk régler nit Mooy responsabilité bi mu am ci li nga xam ne borom bi moom la def ci moom, mu conservé ko. De moom la ñuy tuddee masuliyatul muhafazati ala al fitra. Borom bi subhanahu wa taala moo bind nit mu set wicc, amul benn tâche, amul benn sikk, amul benn ayib, lépp luy potentialité buy tax mu yegg fa gën a kawe ci mbaax, am ay aptitude, ay man-man, ay capacité ci développer boppam ba yegg ci fu mu gën a kawe. Responsabilité boobu, fitra boobu, nan la ñu koy protéger? Mbokk yi, adduna li ko yàq bokk na ci bi ñu fexee ba détruire li nga xam ne mooy fitra. Fitra mooy li doomu aadama di yëge lu baax te fekke kenn waxu ko. Bu fekkee ne mu ngi nekk lu naturel, même bu fekkee mu ngi nekk lu naturel, même bu ñu la waxul ne lii lu baax la, yow ci sa fitra da nga yëg ne lii lu baax la. Yonent bi bi ñu ko laajee lu baax mooy lan, daf ne lu baax mooy li nga xam ne bi nga koy def da nga am tranquillité te bëgg ñëpp gis ko. Daf ne lu baax mooy li nga xam ne bi nga koy def yaa ngi ànd ak tranquillité te fekk na boo soñoon ku ne fekk la ci. Donc al fitra moom mbaax ñoo ànd, daf koy xam te fekk kenn saw, daf koy xam te fekk kenn waxu ko ne lii lu baax la wala lu bon la. Ñu ne ko lu bon mooy lan? Mu ne lu bon mooy li nga xam ne bi nga koy def yaa ngi duutee, yaa ngi dengi dengi, di nëbbutu, di bañ ku la ci fekk. Donc al fitra boobu moom la diine ñëw pour sàmm ko. Al fitra ñetti yëf a koy sàmm, mbokk yi. Bi si jëkk moo di al iman, ngëm gi ngay gëm sa borom, nga xam ne ci moom mooy masdaru talaqi, ci moom ngay jëlee. Ñetteel bi koy ñaareel bi koy sàmm mooy li ñu tuddee al amalu saalih, jëf yu baax yi nga xam ne moom la diine ñëw ngir xamle ko. Jëf yu baax yi nga xam ne moom la diine ñëw ngir xamle ko, nga xam ne yu dul jeex la. Ñetteel bi mooy fexe ba ñàkk ko bee du def jëf joo xam ne ji sofaan la. Léegi responsabilité diina jëpp looloo ko tax a jóg, diina jëpp looloo ko tax a jóg, mbokk yi. Diina ji dafa ñëw ngir ba li ñu war a gëm mu gëm loo ñu ko, mooy li ñu tudde al yaqiniyatul kubra, nga xam ne tant que nit ki xamu ko du am orientation bu baax. Tant que nit ki xamu ko du am orientation bu baax. Mooy yi laaj yu mag yi nga xam ne il faut mu tontu ko: lu ko fi andi, ku ko fi andi, fan la jëm, kooku fi andi, lu tax mu andi ko fi, lan la digaaleeg moom. Loolu boo ko doon seet moo di lu ñu tudde ñun ci lislaam al iman, nga xam ne ay ponk la yooyu gëm mu traduire ci yow ci jëf. Donc al iman boobu ci lan la lay yóbbu? Ci al amalu saalih, ci jëf lu baax. Moo tax foo déggee alladina amanu, li koy li ko li liy tax mu dund di jebbi di ko arrosé, dafa mel ni al iman dafa mel ni rek loo jëmbat wala loo ji, def nga am nji, nji moomu li koy arrosé ngir mu dund, ngir mu màgg, moo di al amalu saalih. Li koy protéger ba ruur mi du ci yegg mooy nga fexe ba bàyyi jëf yu bon yi, li ñu tudde almaharim wala alxabaais yi nga xam ne dafa salte. Donc responsabilité bu mag boobu Moom la borom bi doon wax: inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Donc niveau de responsabilité bu njëkk bi mooy responsabilité fitra bi Yàlla def ci ñun, ñu protéger ko ba bu ñuy delloo ci suñu boroom noo ngi dellu sa bi qalbin salim. Kan moo koy protéger? Waajur yi moo koy protéger doomam, mukallaf bi moo koy protéger boppam. Gis ngeen islam ni mu tëralee, waajur yi mooy protéger fitra bi ci doom ji. Bu demee ba def li mu war a def, mu nekk mukallaf, léegi moom ñu jox ko sas, mu am responsabilité continuer di protéger fitraam à travers diine ji, ndax mu ngi koy jëfe wala du ko jëfe. Moo tax gis nga ca xadiis yonente bi: kullu mawludin yuladu ala al fitra. Ku judd rek ku baax la. Al fitra mooy lu baax loo xam ne dafa set wecc, dara raxu si, mooy lu naturel. Kan moo yàq nit ki? Kan moo tax mu ku andi différence digganteem ak moroomam? Kan moo andi différence digganteem ak moroomam? Mooy environnement. Fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi kama tantiju lbahimatu bahimata aljamaa fa hal tuxissuuna fiha min jadaa. Summa yaqulu Abu Hurayrata: fitrata Allahi alladi fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika addiinu alqayim walakinna akthara annaasi la yaalamuun. Gis nga alfitra nee na moo di addiinul qayim. Waaw, nee na ma firi ko fii ay ustaas ak ñoo fi ne. Abu Hurayra nee na yonent bi nee na képp ku juddu rek, bi ngay juddu da nga juddu nekk ku set ku baax. Nee na bu fekkee ne nekkul jullit, yar bi ñu ko yar moo tax. Bu nekkul jullit rek, yar bi ñu ko yar moo tax. Donc ni mu bindoo, ni mu fi ñëwee moog lislaam bi ñoo nàndoo, ni mu fi ñëwee moog lislaam bi ñoo nàndoo, noonu mu fi ñëwee woon, bu ñu protesté woon loolu nekkoon ci moom ba dara loxo doomu aadama dugg ci, bu boobaa nitu lislaam bi lay doon. Mu ne mu ngi mel ni rek ni nga xamee ne sàmm gàtt bi dafa am loo xam ne lii andi na ko mu di mbote wala muy leneen. Nee na li ko ñaas ba ñu mën ko ràññeek beneen bi, nee na kooku sàmm bi moo ko def. Ñaari mbote yi bi ñu ñëwee yëg sendoo, bi ñu ko bëggee xàmmee la sàmm bi ñaas bi mu cof nopp bi. Mu ne loolu nga xam ne moom la yonent bi doon wax ne alfitra, nee na mooy li nga xam ne mooy mbaax gi nga xam ne moom la Yàlla bind nit. Nee na mbaax googu mooy diine ji gën a jub, waaye nit ñi xamuñu lool. Donc responsabilité bi njëkk, mbokk jullit yi, ci ku Yàlla bind mooy nan lay fexe ba protéger alfitra. Alfitra lenn rek moo ko mën a protéger, mooy diine l'islam bi. Boobu bu ñu la waxoon ne l'islam bi lu ko tax a jóg ci benn tontu, neen dafa ñëw ngir protéger alfitra. Ci benn tontu, gis nga réewu tugal yi ñu détruire alfitra, nga xam ne booletuñu diine ci seen organisation sociale. Xoolal fi ñu teere. Nit day dem ba université am diplôme yu gën a kawe. Nit day dem ba université, ah, loo xalaat ci diplôme mu am ko, loo teg ci kanamam ci analyse wala ci observation mu defal la ko. Waaye kooku bu génnee fii mën na faj soxlaam ci xaj wala mu faj ko ci muus. Doo mën a xalaat lu waral lii. Nit nan lay yegg fii ci xam-xam ba pare mën a yegg fii ci suufal.
Parce que li ko waroon sàmm ba tax dugg ci giraawaali moom la détruire, moo di alfitra. Lenn rek moo koy sàmm, amul ñaar, mooy diini, amul leneen lu koy sàmm. Moo tax gis nga bi ñu éliminer diine, lu ne bu ñu xëyee dugg ci, c'est-à-dire seeni bëgg-bëgg rek, lu seen xel, lu ñu gis ne lii mun na leen jox bànneex rek ñu dem. Barke démb benn waaye ñu ngi waxtaan bi ñuy wax ne en Allemagne ñu ngi bëgg yoonal góor ak góor di ànd te mu nekk lu normal.
Def nañ ko ba pare.
Waaw, mu ne def nañ ko. Waa ji di ma wax ne mais léegi am na sax fu ñu yegg, mooy ñetti góor ak ñetti góor, c'est-à-dire ñetti góor ñoom ñu ànd bokk couple. Léegi weesu nañu góor ak góor, mais ñetti góor ñoom ñu nekk benn ñu ànd, xaw ma couple lañ koy tudde wala lan, weesu na ko. En tout cas ñetti góor ñu ànd, waaw, di fajalante seeni soxla ci seen biir ñoom cercle boobu. Yegg nañu foo xam parce que loolu lu ko waral moo di alfitra, moom la ñu détruire. Moo tax gis nga xeex bi gën a rëy, mbokk yi nañ ci bàyyi xel, xeex bi gën a garaaw ñu koy xeex suñu société yi mooy xeex diine, c'est-à-dire fexe ba diine ñu feggal ko, c'est-à-dire ñuy doxal lépp te diine du ci bokk. Loolu mooy xeex bi gën a rëy ñu di ko def ci suñu société yi, parce que bu ñu ko defee nit ñi dañuy fragile, dañuy woyof, dootuñu am ay ñàkk yu leen ñàkk, dootuñu am lu leen sàmm. Lu ñëw mun na dugg ci seen biir, parce que li leen doon sàmm xeex nañu ko ba mu dee te amul dara lu ko mun a protéger lu dul diine. Donc niveau de responsabilité bu njëkk bi mooy loolu. Loolu bu ñu ko bëggoon a tekki di ko faram-fàccee, waxtaanu boppam la, mooy masuliyatul muhafazatu ala al fitra, mooy masuliya bi ñu am par rapport ak diine ji, nan la war a jeexitale ci ñun. Diine jaa ngi fi, mais ndax diine ji moo ngi jouer rôle bi mu war a jouer ci nit ki ba mu juddoogul, di ko jouer ci moom ba mu dajeeg boromam. Jàpp naa ne laaj boobu bu nu ko laajte woon mën nañu am gàggat. Diine jaa ngi fi, ñu koy def loolu lépp ba mu des li ko tax a jóg. Al muhafazatu ala al fitra moo ko tax a jóg, ñoo ngi koy def loolu lépp ba mu des loolu. D'ailleurs boo deful ndànk sax diine ji mooy instrument bi nga xam ne ci la ñuy détruire sa fitra yow. Boo deful ndànk ñu jëfandikoo ko ci façon boo xam ne bi boo deful ndànk day yàq sa fitra, parce que diine ju ñu tooxe lañ lay jox. Njar mi nga gis nii mu nga xam ne moo xew. Donc loolu mooy niveau bu njëkk bi. Niveau ñaareel bi ñu arrêté julli wala ñu
Waaw, man am kii la nga xale la.
Donc ah donc niveau ñaareel bi te niveau de responsabilité bi mooy lu ñu tuddee masuliyatul wilaya, responsabilité ci tabbu wala ki ñu tabbu ngir mu yore mbiru jaam ñi, mbiru nit ñi. Moo xam dañu ko tabb, moo xam dafa tabbu ngir saytu mbiru nit ñi, seen nekkin, ci bàyyi xel ci alfitra, bàyyi xel aussi ci liy tax nit ñi nekk fi nekkin gu jaar yoon, mu man leen garantiral li nga xam ni mooy li gën a néew ci luy tax seen nekkin jàppandal ci dund, ci wér, ci sàmm, ci yamale, ci créer condition yoo xam ne yi Ñëpp dañuy am possibilité ngir gën a xejj seen morom, créer condition yoo xam ne yi kenn ku ci ne daf lay jox possibilité yoo xam ne yi day tax nga tane sa morom, te fekk na possibilité yu yéen a ci yem. Mais liy tax nga tane sa morom mooy ëpp nga ko jom, mooy ëpp nga ko effort, mooy mu créer condition li ñuy wax égalité boo xam ne dafa aju ci chance yi nga xam ne jox nañ ko ku nekk. Responsabilité bu mag boobu nga xam ne ki tabbu pour ñu jox ko mbiru jaam ñi, mbiru nit ñi, moo xam tur bu mu jox boppam, de toutes les façons kilifteef gi gën a kawe ci loxoom la ne, ak tur bu mu mën a jox boppam. Président la jox boppam, xalifa la jox boppam, buur la jox boppam, mais daal moom tabbu na ci nekk ci kaw nit ñi pour régler leen seeni soxla, jàppandal seen nekkin ci environnement boo xam ne borom bi dafa maandu. Borom bi dafa maandu, fexe na ba fu nit ñi daje, fu nit ñi daje def na fa li tax ñu mën a dund dund gu nekk. Fu nit ñi daje rek, société yi fu gis nga boo jàng qissatu bani Israila bi nga xam ne Yàlla mu ngi wàcce ci ñoom almannu wa salwa, ñu bëgg dund bu neex. Bi ñu ko waxee borom bi def na leen ihbitu misran, waxul Misra de, ihbitu misran, dem leen ngeen samp ab dëkk, fa inna lakum ma sa'altum. Bu ngeen sampee ab dëkk luy faj seeni soxla mu nga ci dëkk bi. Gis nga gaa yu yàkkamti yi ne fii, koo ci wax mu ne suñu réew mi wala réew mu néew doole la, amul ressource, waaye loolu mooy waxu lan.
Le pétrole est là depuis 200 millions d'années.
Waaw, te ñoo ngi fi ba boobu ba léegi. Li fi nekk ci géej, li fi nekk ci yoonu ndox, li fi nekk ci potentialité ci biir suuf si, li wàcc, li Yàlla di wàcc ci asamaan ci xéewal, ak li fi nekk ci doomu aadama bu wér moom boppam. Ñu ne sunu réew mi amul doole, am ay réew yoo xam ne yi jant sax amuñ ko, amuñ géej, amuñu sax nit, mais ci intelligence doomu aadama ak pexeem amul sax mbell yu fa feeñ. Fexe nañu ba nekk ci réew yi nga xam ne moo féete kaw. Donc nan ngay nekk ci réew mu nekk ci situation bi nga xam ne ba mu fi nekk léegi, comme ni ko docteur waxee, kenn xamul kañ la. Am ay réew yoo xam ne yi démb la, siècle ak genn wàll rek la am ci àdduna. Am na réew yoo xam ne tey ñu ngi leen di tudd, bu ñuy tudd réew yi amul ñaari siècle, mbokki jullit yi. Ñu defar leen ba ña fa nekk naay yi. Waa ñun bés bu nekk ñuy gën a dugg ci suuf. Loolu responsabilité kan la? Am na ku mu nekk responsabilité koo xam ne ki dañ ko laaj, ku ko mënul bu laaj mbir mi. Boo laajee mbir mi, borom bi dana la laaj waa ñama la joxoon jaam ñi nga waxoon na di sa ki suma kilifteef ci yow, te dañ lay defal privilège bu ne. Loo xalaat ci privilège defal nañ la ko. Góor yi mel ni yow booy génn ñu ne leen bu kenn génn, góor yépp toog di la xaar. Lu nu am ci alal ñu ne mu ngi ci sa loxo, waxal loo ci bëgg a def. Waxambaane yépp takku nekk ci sa disposition, nekk en alerte. Waaw, loolu nga nekk ci nangami at ci bànneex boobu ak ci privilège boobu, nga ne da ngay dajeeg sa borom du la wax dara. Dajeeg ak sa borom daal jeex na. Waaw, foo jaar ñu toojal la, ah doo yendal doo fanaanal, foo bëgg a dem ci suba bu ngoonee nga yegg fa, ah foo fanaan tey bu subaa nga nekk faneen. C'est-à-dire privilège boo musul xalaat ñu defal la ko. Waaw, au finish fa mu jeexee résultat bi lan la? Yonent bi nee na képp koo xam ne kii Yàlla dénk na ko mbiru jaam yi mu faatu, bés ba muy faatoo fekk war na leen la mu digoog ñoom ne danaa leen ko defal, defu ko.
Nee na day ñëw yowmal qiyaamati fekk xetu aljanna du ko xeeñ. Donc niveau de responsabilité bu njëkk bi mooy responsabilité ki nga xam ne moo yor kilifteef gi. Abu Muslim al Xawlaani dafa ñëw ci Muawiya ibn Abi Sufyan, fekk mooy président de la République. Mu ne ko assalaamu aleyka ayyuhal ajir. Mu ne ko salaamaaleykum yow mbindaan mi. Gaa yi nekk ci wetam na ko da nga juum, neel ayyuhal amir, yow buur bi, yow kilifa gi, yow président bi. Aba Muslim ne leen assalaamu aleyka ayyuhal ajir. Gaa yi corrigé ko, mu ne waat leen assalaamu aleyka ayyuhal ajir. Muawiya ne leen da'u aba muslimin fa innahu a'lamu bima yaqul. Aba Muslim bàyyi leen ko, li muy wax xam na ko, xam na ne man dafa am ku ma tabb. Kan moo ma tabb? Buur bi moo ma tayle ngir ma saytul ko mbiru jaam yi. Mu ne ko Aba Muslim waxal. Aba Muslim ne ko Yàlla daf la sàmmaloo njabootam. Déglu leen wax ji. Mu ne ko Yàlla daf la sàmmaloo njabootam. Ëllëg yowmal qiyaamati dina laaj ñetti yëf. Ki xiif ndax jox nga ko mu lekk? Ki xiif ndax jox nga ko mu lekk? Ki mar ndax jox nga ko mu naan? Ki feebar ndax faj nga ko? Ki ñu noggatu jël alalam ndax taxawu nga ko? C'est-à-dire ki ñu tooñ ndax fexe nga ba tooñ dañ ci moom? Mu ne ko tontu boobu bu fekkee tontu nga ko sa digganteeg sa borom rafet na. Jàpp naa ne laaj boobu bu ñu dajale woon kilifteef gi di leen ko laaj, gëw ma ne dinañ tontu. Kilifteef gi bu ñu ko dajale woon di leen laaj question boobu, gëw ma ne dinañ tontu. Ñi xiif nan lañuy nekk ci réew nit ñi toog xiif, mu kallaf yoo xam ne yi mënuñu la wax ne tey lii moo ñu war a yor, dañu wàkkilu ci Yàlla rek. Boo demee ci réewu tugal yi am nañu organisation sociale boo xam ne bii mu néew mu bari, ku ne am na loo yaakaar, mu néew mu bari. Organisation sociale bi yàgg na ci nit munu tumurànke te bu weer deewee du am lu tegu ci sa loxo, am munul nekk. Waaw, fii nan la fi nit di toogee nii, ay mukallaf yor njaboot, duñu nekk ci benn situation. Mais loolu am na ku yor responsabilité, bien sûr mun na nekk responsabilité bu individuelle, mun na nekk bu collectif, mun na nekk boo xam ne bii kilifteef bu cuunee ko war. Donc mu ne ko ndax fi ñi xiif mar nañu, lekk nañu, ñi mar ndax naan nañu, ñi feebar ndax faj nañ leen. Ba boobu def naa ne bu fekkoon ne mooy ci réew mi, docteur, waaw.
Maa ngi jégalu.
Allez-y, allez-y. Allez-y, allez-y.
Allemagne boo koy actuellement booy woor, dañ lay fay indemnité.
Booy woor de, dégg nga la jubluwaay bi mooy lan?
Jàppale action sociale.
Dañu lay jàppalante ngir nga nekk ci condition.
Ngay woor.
Ah.
Am santé. Ba pare ñu lay jox indemnité.
Tu vois, donc li ma doon wax lay appuyer que ni nit ñi nga xam ne ay jullit lañu di woor sax seeni condition, réew mi nga xam ne gëmul Yàlla mu ngi koy bàyyi xel. Donc ndax ku feebar dana faj. Mbokku jullit ñi, man xaw ma fan ci àdduna, peut-être su ma dox bariwul, waaye nit ku nekk ci diggante ñu war koo toppatoo, ñu naan ndax am na lu mu fay wala déet, loolu man de mosuma ko gis fenn. Nit ku tollu ci diggante, c'est-à-dire feebar ba ñu naan mën na toog ak mën na taxaw, ñu andi ko en urgence, ñu naan ndax am na ku ko yor wala amul ku ko yor, mais am na ku ko yor parce que réew mi moo ko yor, réew mee ko yor.
Réew mi moo am politique sociale boo xam ne bii ku tële mu yor la, ndax am na këyit wala amul këyit, kooku beneen affaire la, nañu ko toppatoo après. Waaye ki nga xam ne moo ngi ci diggante, mais nañ ko faj. Moo tax nit ñaa ngi naan yi xewar, ñii di laa di jëmbalulu lu ne, nit ñaa ngi koy def parce que kenn yorul seen wér. Responsabilité boobu, responsabilité ñaareel bi mooy responsabilité justice boo xam ne bi kenn ku ci ne ku ñu tooñ nga am ko la fayu. Yooyu mooy responsabilité yi nga xam ni mu ne ko bu fekkee ne tontuwuloo laaj boobu, borom bi subhanahu wa taala dana la punir ëllëg yowmal qiyaamati. Kenn ku ci ne ca njaboot gi mu jël àqam teg ko ci sa dox. Defe naa ne loolu bu fekkoon ne ñi nga xam ne ñooy laaj te kaddu bàyyi woon nañu xel ci dayoo responsabilité bi ni mu toll, bàyyi xel ci seen man-man, jàpp naa ne coow leeg baat yi mën a dan na gën a wàññeeku de. Mais dayoo responsabilité boobu gëwma ni nit ñi yëg na ko. Omar ibn Xataab moo waxoon: law atarat baglatun fi l iraq la danantu anna Allaha yasaluni lima lam tusawwi laha tariq. Xoolal niveau de responsabilité fi mu toll. Ca Medina la ne bu fekkoon ne dafa am benn baax la, benn daaba boo xam ne bii dafa fakkastalu sa Irak, diggante bi ay kilomètres yu bare bari la, ay centaine de kilomètres, mais mu ngi ci biir espace bi mu yilif ci jamono boobu. Mu ne foog naa ni Yàlla dana ma laaj lu tax utaloo ko yoon wu mu jaar ba doxi soxla. Waxul nit ñi de, waxul nit ñi, ne na bàyyi ma bu pakkastalu ci Irak, xam naa ni Yàlla dana ma laaj lu tax créé wu looloon condition mu dox dox bu normal. Omar ibn Abdul Aziz bi nga xam ne moo ngi distribuer alal ji, te fekk def na gouvernance bu baax ba alal ji bari ba des fi, ñu jox ko nit ñi ba alal ji des fi, daf ni jël leen alal ji ngeen jënd ko pepp, dem siw ko ci tund yi. Bu ko defee picc yi nga xam ne ñoo nekk ci suma espace am ci lu ñu dunde, parce que xalaat naa ne bu fi picc xiifee sax Yàlla dana ma laaj lu tax mu xiif ci sa espace. Donc responsabilité boobu mooy deuxième niveau bi, te jàpp naa ne responsabilité bu sooxee la. Am na ku fi newoon moom bi mu fiy jóge loo ko laaj rek mu ne yëguma ko. Waaw, yow sa njaboot xamoon lu ñu nekke te nga ne Yàlla yilif sa njaboot xamuloo lu ñu nekk te ñu ne Yàlla yilif, te pourtant yi nga bëgg a xam ci say adversaire politique ya ca gën a sew yaa ngi koy xam, ya ca gën a sew yaa ngi koy xam, parce que jumtuwaay yi ñu lay xamee yépp yaa ngi koy jëf, yi ñuy xamee yaa ngi koy jëfandikoo pour say adversaire politique, mais jëfandikoo ko pour politique sociale bu baax. Donc loolu mooy niveau de responsabilité bu ñaareel bi, mooy niveau de responsabilité kilifteef ci réew nga xam ne borom bi moo la ko teg. Te xadis yonent ba: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal imaamu mas'ulun an ra'iyatihi. Al imaamu boobu du imaam bi ci jàkka ji, kooku moom julli gu jub rek lañ ko laaj. Waaw, julli gu jub rek, ndax def na arkaan yeeg yooyu ba pare jeexal na ci. Mais kii nuy wax nii mooy ki nga xam ne dafa yor kilifteef, nekk njiit. Kooku dinañ ko laaj ñu mu jiite woon, ndax tegoon na leen ci condition yoo xam ne bu créer les conditions nag am ay yaafus yu fa ne bokkuñu tekki ñooñu. Bu ñu ñëwee ci al masuliya al fardiya, ci responsabilité individuelle yi, alors ñu door leen xool ñoom ndax taxaw nañu li ñu war a taxaw wala déet. Jàpp naa ne mën nañ julli buñ jullee ba
Jëlaat place yi, ñoo wàññi wax ji te jëlaat place yi te mayaat nopp Monsieur le conférencier, yaakaar naa ni fi mu taxawee neex na te am na solo, ndax li mu fi jot a wax, yaakaar naa ni ñëpp yàkkamti nañ julli gi jeex ba ñu mottali ko. Kon ngeen meññ rek déglu, ñu continuer waxtaan wi incha allah. Sëñ Maxtaar.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Donc niveau ñaareel boobu ci responsabilité, jàpp naa ne niveau bu ama am importance la, mooy kilifteef bu mag gi nan lay yenoo sasam ba nga xam ne du sasu àdduna kese. Bien sûr am na responsabilité ci kanamu société bi, boo xam ne bi société bi ci jumtuwaay yi nga xam ne tëral na ko, dana ko ci rek moom. Mais li ñu bëggoon a wane mooy responsabilité bi weesu na li dox digganteem ak société bi ak jumtuwaay ya mu koy régler, waaye responsabilité bi yegg na ba ci sunu boroom, nga xam ni dana ko laaj mbiru ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci suufam. Beneen niveau de responsabilité bi mooy responsabilité bi nga xam ne umma bi moo ko am, nga xam ne mooy communauté jullit yi, xeetu l'islam bi. Yàlla moo ko tabb jox ko lépp lu war a tax mu gën ku dut ñoom. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Donc responsabilité bi ci jëkk mooy nan la ñuy fexe ba loolu nga xam ne borom bi moo ñu tabb ngir ñu nekk ko ñu nekk. Jullit ñi boo doon laaj ndax ñooy fi ñu toll nii ci situation bi ñu toll nii présentement ñooy xayra ummatin uxrijat linnaasi, mën nga ko wax, waaye danga koy wax ba pare sa xol jeex, parce que yow ngay ngën ji xeet te ku la gis yërëm la. Alors ngën ji xeet jooju mun nañ ci teg point d'interrogation. Umma bi fi mu nekk nii ku leen gis yërëm leen ci situation bi ñuy dund, te borom bi moo ko wax te créé ne les conditions ngir ñu nekk xayra ummatin uxrijat linnaas. Donc bi si jëkk dañu doon muhafaza alal fitra, noonu la ñu amee responsabilité ci al muhafaza alal xayriya, am responsabilité tabb gi ñu Yàlla tëbb ngir ñu gën nekk ci gën ci nit, c'est-à-dire ñuy xeetu référence yi nga xam ne kuy wut lu baax ci ñun nga koy seete, kuy wut luy wane yokkute, kuy wut lépp loo xam ne day wane xayte, luy wane mbaax ci ñun nga koy wute. Léegi jàpp naa ne demeetul noonu. Espace yi gën a yëngatu ci adduna bi mooy espace yu jullit ñi gën dunde. Espace yi gën a ñàkk jàmm ci adduna bi mooy espace yu jullit yi dunde. Espace yi nga xam ne nit ci la gën a ñàkk liberté, gën a ñàkk moom boppam, mooy espace yu umma bi ne. Te umma bi wax naa ne borom bi def na ci ñoom lu tax mu ñu gën ku dul ñoom, ndax alhuda mooy njub gi nga xam ne mooy njub gi amul laam-laame, moom la leen jox, te moo di alquran. Donc benn ngi noonu, jox leen espace yi gën ci suuf, espace yi gën ci suuf mu jox leen. Loolu defe naa géographie yeeg ñi yëngatu ci affaire espace ak plan stratégie bi mu am, boo xoolal espace yi nga xam ne mooy monde islamique bi, da ngay gis ne yoonu ndox yi ci la ne, jokkale ko gi ci asamaan ci la ne. D'ailleurs mooy xolu adduna bi, bu tëjoo adduna tëju. Li ci nekk ci xéewal ci la ko Yàlla def, mais yemul foofu. Mooy mën nga wax ne brassage bi ci nekk ci wàllu culture, nga xam ni xeet wi mën nga wax ne luy culture ci adduna rek moo ngi ci biir xeet wi, c'est-à-dire culture yi am ci adduna bi yëpp, loolu ba bariwul ci doxalin yi mu am.
C'est-à-dire lépp luy xeetu culture ci àdduna bi, Yàlla def na ko ci biir umma bi. Donc loolu war ko enrichir, mu doon umma boo xam ne bi dafay nekk ci situation yu gën a kawe, def ko xéwal, defal ko noonu mu am càllale, c'est-à-dire trajectoire am, doxinam musul am rupture. Europe gi ngay gis nii dañu ko reprendre bu yàggul, dañu ko reprendre bu yàggul, mais dafa amoon rupture ak trajectoire am, ñu reprendre ko ci théorie ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo tëggaat li nga xam ne mooy révolution française ak li ko jiitu, ba dugalaat ko ci benn doxalin boo xam ne bii day àndaat ak démbam. Mais ñun xeet lañu woo xam ne wi noog suñu démb musunoo dogo. Dafa mel ni noo ngi toog ci keppaaru yonent bi ci Médine, wallaay dafa mel ni dañu ko fekkee. Loolu xéwal la. Dafa mel ni dañu fekk yonent bi jotaayam ak saxaaba yi tellement que dañu ko dund, te kenn ci ñun fekkee ko 1400 la ak lu teg, mais dañu ko dund dund boo xam ne bi dafa bokk ci ñun, nga xam ne lu ñuy lam-laamee amu ci, lépp lu leer la. Xeet woowu ñu am loolu, Yàlla tabb ñu ñu nekk xayra ummatin uxrijat linnaas, mu jox lu jumtuwaay boo xam ne bii mooy tax loolu am. Responsabilité boobu il faut borom bi laaj ñu ko. Ah, xoolal rek xeet bi ñaar fukki at yi, waxuma li ci gannaaw, mais fukki at yi rek li ci nekk ci diggante bi, fukki at yi daf lay jaaxal. Xeet wu am civilisation bu toll nii nan lay mujje mel nii? Dafa mel ni sax nekkuñu ci umma. Donc responsabilité boobu, responsabilité beneen bi ci xeet bi mooy responsabilité am ak alquran. Fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun wa sawfa tusaluun. Borom bi moo ne yonent bi ngoyal ci alquran, li ma la wax yu moo lay yóbbu ci yoon wi jub, mooy fàttali alfitra. Wa innahu la dikrun laka, lan lay fàttali? Alfitra lay fàttali, li Yàlla defoon ci moom te muy gëmm di nelaw mais du dee mukk, mu di ko fàttali, di ko dundalaat, di ko taal. Wala sawfa tusaluna, danaa leen laaj alquran bi lu ngeen defoon ak moom, ndax yeneen ko doon dunde ba àdduna gis ci li koy xettali. Abul Hasan an-Nadwi dafa bind téere bu am importance, maada xasira al alam bi inxitaati al muslimin. Nee na ciy àdduna ñoo perte, li ñu perte kenn mënu ko màndaxal ci dellu gannaaw gi nga xam ni jullit yi dellu nañ ko gannaaw. Mbokk jullit yi ñoo ngi ci àdduna boo xam ne bii li fi nekk ci koom musul am ci benn jamono. Richesse li ñu ci produire musuñ ko produire ci benn jamono. Xel li mu tàggat ci connaissance, ci xam-xam, musuñ ko tàggat ci benn jamono. Fi ñu yegg ci xarale musuñ fa yegg ci benn jamono. Xanaa loolu dund gu neex la waroon jur. Loolu dund gu neex la waroon jur. Nekk nañu ci cumulu richesse boo xam ne bii ku ñàkk waratuloon am àdduna. C'est-à-dire li fi nekk ci volume alal may nañu ci suuf yëpp ñu nekk ay milliardaires. Li fi nekk ci alal laa wax ci kaw suuf may na ñëpp ñi nekk ci kaw suuf ñu nekk milliardaire. Mais lu créé situation bi mooy li jullit ñu waroon dugal moom la ñu dugal, li jullit ñu waroon participer ci nekk ni doomu aadama moom la ñu participer, mooy jikko yi nga xam ne mooy tax kenn ku ne séddu. Loolu lañ deful. Moo tax Abul Hasan an-Nadwi ne àdduna ak a perte ci dellu gannaaw gi nga xam ne jullit ñi dellu nañ gannaaw Ba kenn du leen naw bay déglu seen kàddu. Donc masuliyatul umma ci al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, masuliyatul umma ci ashahadatu ala nnaas, ci wane yoon wu baax mu wane ko adduna bi, adduna bi raw ko. Responsabilité umma bi ci alquran ñu tegaat ko ci place am ci suñu société. Boo laajte woon alquran tumurankewul, nit ñaa ngi koy jàng, ñoo ngi koy mokkal, daara yaa ngi gën a bari, ñiy mokkal alquran ñu ngi gën a bari, sénégalais yi ñu ngi jëlee ay concours ci biti réew di ko andi et cetera. Donc loolu mooy aspect bi nga xam ne mooy bi nekk ci kaw, waaye alquran loolu ko tax a jóg. Ñu koy jàng-njàng mu neex ñu naan est-ce que, ndax looloo ko tax a jóg. Jàng ko njàng mu neex rek ñu ne est-ce que, bu paree kenn ku ne la nga nekkoon nga nekk ca. Waaye doxalinu àdduna la boo xam ne bii borom bi def na dinaa leen laaj ndax seen àdduna doxaloon ngeen ko ci wala déet. Loolu responsabilité umma bi la. Mu créé doxalin woo xam ne boo demee ci réewu tugal yi ñoo ngi yuuxu di wax ne kan moo nuy wan waneen yoon wu nuy jaar, mooy li ñuy wax troisième voie. Dégg naa fii ñu koy wootee ci réew mi. Yoon yi ñu jaar yëpp sàkk na, yoon yi ñu jaar yëpp ngir suqaliku, dem nañu ba mu wóor la ne yoon yi dafa sàkk, mënatul dem, tëju na. Ñu ne na am ku ubbi xàlla wu bees, muy ñetteelu yoon boo xam ne bii nit ñi dinañ ci gis lu tax xel dal, nit ñu dund ci équité, nit ñu dund ci jikko, nit ñu dund ci séddoo, nit ñu dund ci jàmm, nit ñu dund ci kenn ku ne ñu reconnaître li nga doon. Yoon woowu ñuy wër mbokku jullit yi, yoon woowu mooy yoon wi alquran di tracé, mooy allati hiya aqwam, inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Donc responsabilité umma bi tey par rapport ak umma bi, nun noo ngi ci umma boo xam ne bii nee naa la li am ci xaalis ci liquidité ci biir umma bi kenn xamut nu mu toll. Moo ngi ci banque tugal yi, ñu teg ko foofu. Bu demee ba mu neex leen tubaab yi créé condition yu tax ñu noggatu leen jël leen jël ko, mooy liy xew nii tey. Donc responsabilité umma boobu, responsabilité kenn ku ne xam ne ci umma bi nga bokk, responsabilité al intima, bokk ci umma bi, nga xam ne lu dal umma bi nga yëg ko. Bokk jullit yi, jullit bien sûr am na dëkk, waaye dëkkam tënku ko. Fi mu bokk ak péeteem mooy péeteem ci umma bi. Ndax ñun suñu féete ci umma bi noo ngi koy joxe wala déet? Ku yëg li nga xam ne mooy dal jullit ñi, ndax ñun ñëpp ñoo ngi koy dund wala dunduñ ko? Dunduñ ko, dañu ko bàyyeeg ñamu concerné rek. Jullit yi ci Centre Afrique ñoo ngi ci situation boo xam ne bi kenn mësu ko gis. Jullit ñi ci Burma ñoo ngi ci situation boo xam ne bi kenn mësu ko gis. Jullit ñi ci Palestine ñoo ngi ci situation boo xam ne bi kenn mënu ko gis. Même ay jullit yoo xam ne ñoo ngi ci Chine ñoo ngi ci situation boo xam ne bi kenn mësu ko gis. Donc ndax nun noo ngi yëg ne ñooñu ay mbokk lañu wala déet? Ndax noo ngi am na nu ngi yëg ne ñooñu ay mbokk lañu wala déet? Donc loolu mooy niveau ñetteel bi, mooy responsabilité bi nga xam ne bii ci umma bi la tegu. Ñetteelu cadre responsabilité bi mooy cadre famille, responsabilité familiale. Yonent bi moo wax ci hadis ni nee na bàkkaar munul weesu Yàlla jox la njaboot ñu sànku ci sa loxo. Kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'mul. Nee na bàkkaar munul weesu Yàlla defal la xéewal, li mu gën a baax la mu jox la ko te mooy doom, mais mu sànku ci sa loxo. Te responsabilité famille bi dama koy tënk ci ñetti yëf. Mooy ndax fexe nga ba ñi nga fi andi ñu mucc ci sawara.
Am na ñoo xam ne ñii bu ñuy yar loolu bokkul ci seen jubluwaayu yar. Am na ñoo xam ne bu ñuy yar loolu bokku ci. Dinañ fexe ba nga mën a tekki ci àdduna, loolu baax na, loolu mooy deuxième niveau bi. Deuxième niveau bi ci responsabilité bi mooy nga fexe ba mu am jumtuwaay yu ko permettre mu tekki ci àdduna bi. Hein? Troisième niveau bi mooy nga fexe ba moom mu participer ci li yëkkati xeetam. Gis nga borom bi ba muy wax ca teela qu anfusakum wa ahlikum naaran, bi muy wax li waajur di jëkk def ci njabootam mooy fexe ba mu mucc ci sawar, c'est-à-dire nga yar ko bee mu sàmm alfitra, bu ko defee mu mucc ci sawara. Te mbokk jullit yi, ku mucc ci sawara lu ñu la jox ci àdduna nga sàmm ko, mooy yar ko yarub diine. Nit ñu baax a ko yar, jàngal nañ ko alquran comme ni ngeen andee seeni doom ci daara ji, fexe ngeen ba nekk seen royuwaay bu baax ci diine, def ci ñoom ay jikko, mooy ñeenteelu niveau bi, jikko yoo xam ne yi dara du yàqu ci seen loxo. Mais bokk na ci problème yi gën a am mooy responsabilité yi nga xam ne moo nekk ci famille, waajur yu góor yi, waajur yu jigéen ñi, seen responsabilité foog nañ ne xale bi bu ñu ko utalee école bu baax rek muy andi résultat, wàcc nañ. Utal nañ ko école bu baax, mu ngi andi résultat, am na diplôme yu gën a kawe, ñu ne jeexal nañu ak moom. Naam, loolu lu baax la, loolu ci la bokk, ci responsabilité yi la bokk. Waaye fexe ba def ci moom jikko, fexe ba def ci moom ngëm, fexe ba mu mucc ci sawara, jàpp naa ne loolu niveau de responsabilité bu mag la. Mooy responsabilité li ñuy wax ñu yar suñu njaboot yarub lislaam. Ñaata nit ci góor ak jigéen ñoo nekk ci lislaam ba di ci yar seen njaboot? Bu ma ne nag ñoo nekk ci lislaam, dafa mel dama exagéré. Nekk jullit ak nekk ci lislaam am na nuance, am na nuance bu ci ne. Ñaata nit rek ñoo mën a wax ne l'islam mooy seen code de conduite bi nga xam ne dana def ci ñoom lu tax seen njaboot jël ko ci ñoom, même buñ leen ko sawul, ba nga xam ne ñooñu ëllëg danañu mucc sawara. Xale yi boo leen di gis ci mbedd mi da leen di jaaxal ñii ñu leen jullit juree, da lay jaaxal, daf lay jaaxal boo leen di gis di taseeg ñoom di bokk ak ñoom jotaay, da lay jaaxal ñii nan la leen jullit juree ba ñu mujj mel nii. Du ci seen wax, du ci seen colin, du ci seen comportement, du ci seeni bëgg-bëgg, du ci seeni position luy wane ne ñii jaaral nañ leen ci famille boo xam ne bi bu am lislaam. Lu ne mën nañ ko doon, pare nañu aussi pour roy ku ne. Donc responsabilité boobu waajur wu góor bi ak waajur wu jigéen bi, il faut ñu laaj ko njaboot gi mu andi ci àdduna bi mu leen fi andee ci lan lañu teere. Da ngay gis ku jur doom ba pare di ko neexal, di daw ci gannaawam parce que tekki na, te waajur waajur rek la mën a doon. Ak doom ji lu mu am waajuram ay waajuram. Mais fii nit ñi parce que àdduna lañu bëgg, àdduna lañu gëm. Kenn nattatul nit ki ci jikkoom, kenn nattatul nit ki ci taxawaayam, kenn nattatul nit ki ci valeur am. D'ailleurs boo defut ndànk sax sa njaboot ñoo lay yàq, parce que dañu lay teg loo xam ne boo deful ndànk nga dëng ngeen mën ko, ngeen man ko am. Donc nan la ñuy fexe ba xettali njaboot gi? Loolu mooy niveau responsabilité ñeenteel bi, mooy responsabilité famille bi. Nga xam ne responsabilité ci yi gën a suufe léegi ci suñu réew la. Sama benn vieux bi daf may wax ne waajur yi léegi dañuy xonta rek, mooy ab dund la ñuy joxe.
Ku góorgóorlu ba joxe dund rek, foog nga ne lekk defal nga lépp sa njaboot. Fekk na yaa ngi door a tàmbali, parce que loolu rabu àll yi moom la ñuy def. Rabu àll yi loolu la ñuy defal seen njaboot gu ndaw gi nekk ci seen loxo. Dañu yafal, dañu yafal. Bien sûr, loolu benn partie la ci, mais nan ngay fexee ba nit ki ëllëg buy nekk mu kàllaf, fekk nekk na ci situation yoo xam ne yi mun na am conscience ci kani moom ci l'islam bi la bokk, dafa war a sàmm alfitra. Boo demee ci école yi nga xam ne moo ngi xale jëm kanam, booy laaj xale yi danga naan ñii waaw ku leen jur, yi gën a élémentaire ci l'islam bi xamuñ ko, yi gën a élémentaire ci l'islam bi xale yi xamuñ ko. Ñenn ñi bu ñu demee ba doon mag la ñuy góorgóorlu di ko dabaatal, loolu baax na, parce que bu demee ba doon mu kàllaf léegi responsabilité bi moo ngi ci loxom. Mais avant mu nekk mu kàllaf, responsabilité bi ci waajur wi la ne, ngir mu xamal ko diineem, ngir mu yar ko ci jikko yu baax, ngir mu yar ko ci mu tekki, ngir mu utal ko jumtuwaay yoo xam ne ëllëg moroomam yi duñu ko yàq. Yonent bi moo waxoon ne waajur defalul doomam lu gën ab yar. Nee na waajur defalul doomam lu gën ab yar. Loo fi am boo yorewul mu yàq ci sa loxo, loo ñàkk boo yoroo nit wut ko jox la, loo am maa la wax lii de, boo yaradi ko da ngay xëy ñu naan moo fi meloon nii, ñëpp di jaaxle lii lu ko waral. Waaye nga gis benn waay boo xam ne bii amul sax yitte, mais ci mbaax bu ko yàllay tàggatal li mu koy tàggatal day bett ñëpp. Moo tax yonent bi ne wayjur defalul njabootam lu ëpp ab yar bu baax ak jikko ju rafet. Donc responsabilité ñaareel bi mooy responsabilité familiale bi nga xam ne bi wayjur yu góor yi, wayjur yu jigéen yi ak doom yi ñoo ko am ci seen ci société bi. Jàpp naa ne crise bi nga xam ne moo nekk ci société bi, crise bi ci gën a xóot, toujours ma di ko wax, bokk na ci crise bi nekk ci njaboot bi. Yi ñuy wax nii, di wax affaire économie, di wax affaire enseignement, du réglé tant que réglé wu ñu toog ñu toogee ci kër yi. Kenn ku ci ne xool njabootam bu xëyee ci lan la ñu nekk. Man fan yi damay laajte, ma ne waa mais nit ñi ni ñuy solo nii, ñàkk gu metti gi moo ko waral wala situation wu esprit la bu nit ñu toll? Daggit yi nit ñi sol, wax du góor ñi rek sax, du jigéen ñi rek, mais góor ñi sax léegi dañuy sol daggit. Waa lu ko waral? État d'esprit la bu nit ñi toll wala situation wu ñàkk la bu dugg ci réew mi ba tax nit ñi mel nii? Parce que démb dama toog fi may jàng, benn xale bu jigéen ànd ak yaayam, yaayam mu ngi sol loo xam ne ni mu yiwee daf lay jaaxal, wallahi ni mu yiwee daf lay jaaxal. Solu muuru, jëlaat beneen affaire teg ko ci kaw, waaye mu ngi ànd ak xale bi mu sol daggit yoo xam ne ma ne ko waa lii lan la? Yow nan nga mun a mele nii di ànd ak sa doom mu mel nii? Mu ne ma ah xale yi, ma ne ko déet, xale bi yaa ko andi ci suma kanam, yow bi ngay ñëw xam nga ne ci nit ñu baax nga jëm, moo tax nga defe nii. Waaye moom nan nga koy bàyyee mu defe nii di ñëw ci nit ñi? Ah Waaw, doo xam exactement suñu yëg-yëg fu mu toll, te loolu day refléter situation bi ñu toll.
Ce n'était pas sincère.
Wallahi léeg-léeg même da nga koy gis ci suñu télévision bu mag bii, gis nga réew yu normal bu ñuy génne ci télévision bi am na nu ñuy génne, boo paree nu la neex mel. Mais léegi nga gis koo xam ne ki dafa génne, surtout yenn jigéen ñi ci façon boo xam ne bi danga naan nit ñii lu ñu bëgg ak lu ñuy wut ci lii.
Donc responsabilité ci famille bi, nee naa crise bi gën a xóot bi nga xam ne laaj nañu toog waxtaane ko mooy njaboot gi nan lañ leen téye. Donc responsabilité waajur yi dinañ ko laaj doom yi mu fi andi, ndax bi mu leen di jox Yàlla fan la alfitra tollu, ndax sàmm na ko bee jox ko boroom, wala diggante bi mu nekkee ci loxoom yàqu na fi. Donc niveau ñetteel bi, juróomeel bi pardon, mooy lu ñu tudd responsabilité bi nga xam ne moom la citoyen bi am ci société. Boobu tam responsabilité bu sooxe la, mooy responsabilité participation ci lépp luy jëmel kaw sa société. Responsabilité ci ñi nga xam ne ñoo tabb wala nga tabb leen, bu ñu jàddee yoon nga mën leen dellu gannaaw. Responsabilité dimbali leen bu fekkee ne ñoo ngi ci yoon nga pousser leen. Responsabilité taxaw ci seen kanam bu fekkee ne nekkuñu ci ñoom ci yoon. Omar ibn Khattab dafa xëy yéeg ci minbar bi di xutba ne topp leen ma, déglu li may wax, jëfe li may wax. Benn waay tàllal ko loxo naka amuloo droit ci ñu topp la, amuloo droit ci ñu déglu la, parce que alal ji nga doon séddale da nga ci jël lu ëpp. Benn waay rek.
Salman Al Farisi.
Ah?
Salman Al Farisi.
Waaw, docteur nee na Salman Al Farisi naka amuloo droit ci nit ñi déglu la, parce que yow bi ngay séddale da nga jël lu ëpp. Mu jaaxle ne ana Abdullah ibn Omar. Abdullah ibn Omar mooy doom ji. Mu ne ko waxal. Mu ne leen suma waajur moog nit ñi ñoo tolloo la woon lu muy séddale, waaye man maa yëg ne soxla na suma paar, parce que ay ndima la doon séddale, ay sër. Man maa yëg ne soxla na suma paar, ma jël may ko. Waa ji na ko actuellement am nga droit wax, am nga droit santaane, am nga droit sant ñu def, am nga droit sant ñu bàyyi, digle ñu def, am nga droit. Mais fii nga jox nit li ñu ko jox lépp, ñu xëy daal na ko yow yaay buur di buum mi, nu la neex séddale, koo may baax na, koo mayut moo xam. Boo paree ne alors aywa nekk ci naataata la sant nit ñi ñu nekk ci austérité, yow sa dara manqué wu, au contraire da nga ko yokk. Waaye nit ñi seeni mbir ñu ne nañ ko feggal, nañ ko manqué, bëgg après loolu nit ñu jox la gëdd bañ la war a jox. Loolu citoyenneté nanguwul. Loolu mooy nan ngay fexe ba mën a contrôler ki nga xam ne mooy sa kilifa. Loolu sa responsabilité la bokk. L'islam bi daf ko santaane ci ki nga xam ne dañu ko yilif, bu kilifaam jàddee mu taxaw ni ko jàdd na. Omar ibn Khattab même bi mu ñëwee bëgg dugg ci lu yoonam newul, ne day limiter can yi nga xam ne góor ñi dañu koy jox jigéen ñi. Fekk na can yi nit ñi dañ ci commencé tiitaru, di joxe lu dul jeex, di ci tiitaru. Mu ne man dama koy limiter. Bi mu ñëwee bëgg ci jël arrêté pour limiter ko, di dajale nit ñi pour waxtaan ci ñoom, benn jigéen génn ci gannaaw ne ko loolu amoo ci droit, parce que Yàlla moo ne boo leen joxoon lu tolloog xintaar, lu tolloog milliard, jigéen jar na ko. Yow fexeel ba nit ñi am jom rek, kenn ku ci ne def la mu war a def. Fexeel ba nit ñi am jom, kenn ku ne def lu tolloog man-manam, mais amuloo droit limité ko. Lan la wax? Kullu naasi afqahu minka ya ibna Xattaab. Mu ne ko yow da nga fi nekk njiit di tiitaru, ndeke ñépp la ëpp xam-xam. Asaabatil mar'a wa axtaa Umar. Soxna si wax na dëgg, li mu wax noonu la. Man mii di amirul muminina di Umar ibn Xattaab maa juum. Fii mos ngeen fi dégg président bu juum? Man de ba ma fi nee ak léegi mënu ma ko dégg. Président day juum ba dugg ci kàmb gi, nit ñi di ko xulool, waaye dimbali ko ne ko da nga juum, waaye dimbali leen ko.
Nanu ko dimbali na ko du noonu. Te loolu société moo koy jël en charge. Réewu Tugal yi dañu koy exiger seen kilifa. Kenn ñimewul ci réewu Tugal yi nga wax lu dul noonu sa xeet te fekk yaa ko tey. Bu dee ci suñu langage tey bi ñu ne dañu lay tiiñal na la yaa ko fi waxoon, da ngay gis ñu ñëw di baaluwaat xeet bi ne leen maa ko waxoon parce que dama juum, maa ngi leen di jéggalu. Man de mosuma fekke fii ku suñu kilifa gu nu jéggalu, parce que noo amul responsabilité exiger leen ñuy wax dëgg ak du ko jëf. Loolu ci suñu responsabilité la bokk. Beneen bi ci responsabilité citoyen mooy responsabilité tànn ku mat kilifa. Responsabilité tànn ku mat kilifa. Bu nu foog ne affaire élection nii c'est simple, non. Ñiy wax li ñu war a def ak li ñu war a bàyyi ñoom dañuy tànn. Ñiy yoonal di wax ne lii moo jaadu, lii moo jaaduwul, lii moo gën ci ñun, lii moo gën ci yéen, mais ñooñu la ñuy tànn. Ci suñu responsabilité la bokk ñu tànn ñi nga xam ne ñooy ñi gën a man li ñu leen sant, li ñuy xaar ci ñoom. Citoyens yi ndax noonu la ñu koy defee? Da ngay toog ci sa koñ rek, sa benn xarit ñëw na la sa waay de dama bëgg ku ma jàppale. Man lan la lay jàppale? Man réew mi laa jàppale di. Sa waay doo ma jàppale daal parce que gars yi dañ ma dugal ci seen liste yi. Waaw, après jeex na, jeex na. Man dama toog benn bés rek, suñu benn mbokk mu ne non, nañu ko dajale identité famille bi. Ñu ñëw na ma diw nee na nañ ko dajale identité yi. Ma ne ko waaw, moom lu xew ba nu koy dajale identité yi? Mu ne non, parce que xaw ma nañ ko dugal ci benn liste wala déet. Ma ne ko déet, moom dañoo wax ma lan lay defi foofa, na ñëw wax ma foofu muy dem lan la ma fay defal man, lan la fay defal société bi, ban taxawaay la fay am, lan laa yaakaar loo xam ne lii mun na ma ko defal, ak lan la fi ñi fi nekkoon def loo xam ne lii moom bu ñëwee yokku. Donc responsabilité tànn ku ko mat. Yonent bi nee na bés bu ñu jëlee mbir teg ko ci dott koo xam ne kii matewu ko, nee na xaaral ba dajeek sa borom. Ida usnida al amr ila gayri ahlihi fantasiri saa. Nee na mbir bu ñu ko jëlee jox ko ci dox koo xam ne kii attanu ko, nee na lépp yàqu na, toogal ba xaar dajeek sa borom. Ñii ñu dénk suñu bopp mbokk jullit yi, ndax ñooy nawle réew mi ci xam-xam, ci jikko, ci jaar-jaar, ci man-man. Man de maa ngi ciy duutee ci lool. Donc niveau de responsabilité bi nga xam ne kenn ku ne moom la am ci société mu joué ko ba nga xam ne dana participer ci lu yokk réewam, lépp lu ko yàq dana ko gàttandu, lépp loo xam ne lii daf koy joxe dana ci am conscience, dana nekk daal koo xam ne kii dafa bokk ci penc mi ci façon boo xam ne bii bu mat la, bu gën a baax la. Jàpp naa ne responsabilité boobu aussi sooxe na lool, mooy responsabilité du citoyen di am ci dëkkam. Citoyenneté bi nga xam ne moom la ñuy wax ni kenn ku ne yëg ne ci penc mi nga bokk, li koy defar ci yow la, lu koy yàq ci yow la. Bi may jeexale mooy responsabilité li ñu tuddee masuliyatul wikalaat, ñi nga xam ne dañu leen dénk ay taxawaay. Mën nga nekk fonctionnaire, mën nga nekk commis de l'État, mën nga nekk technicien, mën nga nekk lu mu mën a doon. Ñu jël benn mbir boo xam ne bi dañu la ko dénk ngir nga jagal ko, nga liggéeyee ko, def ko mu gën a baax. Responsabilité boobu aussi jàpp naa ne bokk na ci li gën a sooxe gouvernement bi. Suñu réew ñoo ngi am coono bu rëy ci li ñu tuddee réformer administration ngir mu gën a am performance. Seen liggéey bépp mu ngi jaar ci ay tër, c'est-à-dire tër yi tënk administration ak ni muy doxee, fonctionnement bi ak question procédure yi.
Ci loolu la ñu nekk di rey seen bopp. Mais question bi gën a posé wu tey ci ni suñu kuréel yi doxee mooy question wu responsabilité. Kenn ku ci ne fi nga toog di fa joxe dogal, ndax responsabilité bi ñu la jox yaa ngi koy def wala joxe naa sànq misaal ci examen yi. Bu doon ci réewu Tugal yi, ku ñu jox kilifteef gu mel noonu, lu mel noonu bu ci duggee da ngay jébbale lañ la joxoon ba ñu xool. Bu dee ci réewu Tugal yi, ku ñu dénk lu mel noonu, ñu ne ndoxum dugg na ci, la ngay jëkk def, sa responsabilité li mu jëkk yëg mooy ki ma dénkoon naa ko delloo ba nu xool ndax mbir mi noonu la wala déet.
C'est ce qui s'est passé récemment en France.
Ba góor gi ne voilà, mu ngi moom, loolu moo xew France ci ñaari ministères yooyu nga xam ne bi nga xam ne tudd nañ leen ci yàqu-yàqu, dañu ne nañu delloo li ñu nu tegoon ci suñu bopp bee ñu xool yàqu-yàqu ba nan la demee, ndax jaar na yoon wala jaaru yoon, kooku beneen affaire la. Mais de toute façon fii nit ñi nee nañu yàqu-yàqu am na, ña ko yoroon 10 at ba léegi, at mu ne ñu ne yàqu-yàqu baa ngi nii, ñu lëmës nëpp nëppal continuer. Te du ci secteur boobu rek, loolu mun nga ko wax ci beneen secteur. Responsabilité bi nga xam ne mooy bi nga xam ne épargne naa ko ci conférence bi, parce que daf may jëlaat ci waxtaan boo xam ne bi day gudd, mooy responsabilité bi nga xam ne moom la nitu diine yi am ci seen réew. Ba responsabilité boobu jàpp naa ne responsabilité bu sooxe la, bu dellu gannaaw la, boo xam ne bi participé wul ci al muhafaza ala al fitra, participé wul ci nekk contrepoids, participé wul ci joxe misaal bu baax, participé wul même ci jàngale diine ji ba ñu mën a xam l'islam bi lan la. Boo nekkee ci Sénégal fii, bu sa bopp woyofee, boo deful ndànk da nga naan waa l'islam bi mooy lan, l'islam bi mooy lan, c'est-à-dire contradiction bi gën a sori nekk ci cet la le ak bii dañuy daje, kenn ku ci ne di raayal, di ragal sa morom, di ko raayal, doo xam mbaax gi fu mu ne, doo xam dëggug l'islam gi fu mu ne. Alors loolu jàpp naa ne ay mbir la yoo xam ne yi war nañ ko xoolaat. Donc fi may jeexale mooy responsabilité boobu, lan moo tax jullit bi di ko yëg toujours? Loolu dañu koy cultiver ci nit, moo l'islam mu ngi koy cultiver ci li ñu tuddee al muraqaba, day muumatal muraqaba. Maa yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Nee na bu ngeen wéetee di waxtaan, moo xam kenn ngeen, Yàllaa ngi ci, boo xel wéetee di xalaat, Yàllaa ngi sa wet, booy wax ak keneen, Yàllaa ngi sa wet. Bu ngeen dee ñett moo leen ñeenteel, bu ngeen dee ñeent moo leen juróom. Yëg-yëg boobu nga yëg ne amul loo fiy def lu mooy la borom bi waxoon, fa wa rabbika la nasalannahum ajmaina amma kanu yaamaluun. Loolu jullit bi bu koy bàyyi xel ci moom day tax acte bu muy teg mu bàyyi ci xel, parce que xam na ne borom bi dana ko laaj. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul wax ju ñuy wax ngir wéttaliku wala passe-temps wala animé. Baat boo génne am na ku koy enregistré, mu enregistré ko ci côté bu baax bi wala mu enregistré ko ci côté bu bon bi. Dafa am benn borom xam-xamu lislaam bu mag bu ñuy wax imaamu Daawudu Taa'i, ci borom xam-xam yi gënoon a mag, bokk ak Abu Hanifa jamono. Nee na bés damay nafaraat alquran rek ba yegg ci maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ma ni dootuma waxati ba faw. Nee na damay ñëw ci jàkk ji, nit ñi di werante masala, mu wóor mu ne maa leen ko gën a xam. Nee na ma noppi parce que xaw ma kàddu gi may wax fan la ko borom bi di bind. Mbokk yi, ku wax jàngi tas réew mi. Waaye nit ñi lu ñuy wax lan la ak lu ñu bëgg? Lii nuy wax lan la ak lu ñu bëgg? Doo xam sax lu leen di wax loo. Da nga foog ne la ñi seytaane moo dugg ci seen biir, ñëw na leen rajaxe leen mbir yi rek, parce que wax doo xam.
Lu tax nu nekk ci coow li? Al imaamu Daawud Ta'i mu ne man dootuma wax lu mooy lu ko jar. Salaamualeykum, aleykum salaam, sëñ bi nangam, mu ne la nangam, delluwaat ci lu mu nekk. Bu jamono demee ba kenn ku nekk di tiitaroo ci maa gën a rëy làmmeñ, yow tiitarool maa gën a noppi. Man kaana yu'min billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla gëm penc, waxal lu am njariñ bopp rek nga noppi. Waxal lu am njariñ bopp rek nga noppi. Waaye lii ma gis, wallahi bu ñu ko téyewul, dañuy xëy sànku sànk nit ñi, dañuy xëy sànku sànku nit ñi. Maa ngi jéggalu, guddal naa ci waxtaan wi, foogoon naa ne heure bi dana fekk pare na. Maa ngi ñaan mu defal ma tawfiq, defal leen tawfiq. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa ma ubarri nafsi, inna nafsa la amaratun bisu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lima ahsana fadlin wa faxrin wa sunnati kii ñu tagg ama saara man nabi loo bi tawaddudi kon daañu ñun ñëpp taalaw fa inni lin nabi Muhammadi madin ka askari kamail tunnati. Waaye nag ñu ko xam ne ëllëg bu Yàlla posé jëf yi ni li may mulkul yow ñëpp ni pat mu ni lillahi waahidil qahhar xale الشباب في قدر يلا عن كل عبد واحد على قتل في ذنب أو أنت أمد سني بكار يلا بالكم جرائمنا بداية محمد إذا سفيان المحمود مجاسا مبعيد. Kii sama doom la, yonent bi laa ko tuddee.
محمد وخرجت من عاصي مماتنا آخر فصرح وصرخ لا يقول بك حرب محمد بين يسرب بيسرب نور الموت لا يخبو تفارقت في إدراكي طرف القلب.
Sëriñ Cheikh, góor gi woon ci ruq bi ni mel ni tey mu ni mes, dañ ko ni man Muhammad Mu ne ah, jërul laaj alquran yi na référence bi. Man lam yaxud Muhammadan fi ilmihi fal ilmu fi xasaaratu wa mala. Kii ca Madina bala ñu ko xam di ëllëg moo tax jikkoom ya sifaatu rasulillahi kulla mukramatin hawa hatta um bila man'in wa qurbin bila nawa safaa'un bila sawbin wa nutqun bila hawa wa uqlun bila jawrin wa fadlun bila muslim. Moo tax mu ñu ko tagg mu dof ci moo tax ma ne nabi lahi aska taabudi lima asam min faqrin wa faqrin wa sunnati ana salima Jibril la bi tabaddudi waaye kon Oustaz Seyba ñun ñëpp taxaw fa inni lin nabi Muhammadi madiun kaskal ñu ne tax muy kii ñu teg moo tax uhibbu nabiyya qasim ya Muhammada إلى الوراثة وأصل ماتها وأتبع نصرا وأكبرهم يدا أتابع له الرحمن نصرا ومولدا سمع يأتي تك فلان كاتا فما سوى من قال فلا قيمه ويكون نيب ننتقل كم محمد رسول الله يا يا فيا ربنا في أرضه وسمائه محمد من عملنا على تشديقنا بالصراط من فإن وفي الأشياء بدائرة محمد من يصد على الناس إذا الدين لم يكمل فكانت الدنيا.
الله أكبر الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.